Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waa As-Samadiyya, maa ngi leen di siyaarewaat yéen ñëpp, kenn ku ci nekk turam ak santam, di ñaan sama kàddu fekk leen ci jàmm. Kon niñ ko baaxoo defee àjjuma bu nekk bu 22h jotee di 10h Sénégal, Baye Fallou Mayumba dañu ñëwal ci yoonu géej gi, incha Allah, tukkib sëriñ bi ca Gabon.
Pardon, auzu billahi mina seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Laa xawla wala quwwata illa billahi azim. Mbokki As-Samadiyya, dellu si nañ fi tey di waxtaane rek yoonu géej gi, ni nga xam ne noonu lañ ko doon defee ci As-Samadiyya ba tollu xam naa ci juróomeelu émission bi. Ñu toll woon nag ci Montagne Sainte gi nga xam ni moom xew-xew bi gën a yaatu, gën a rëy ci état bi Gabon ci njàlbeen foofa la amee woon. Muy niñ ko waxee rek ci ajuma bi nu génn, nasaraan yi waajal nañ ci fi nga xam ne fi lañ nekke woon ak sëriñ bi, yóbbu ko ci barab boobu nga xam ne aw tund la wu ràññeeku, ni buñ demee dañ koy fital. Ba ñu àggee nag far ñu daje fa ak mbett moo xam ne ci suñ borom la bàyyi ko, muy ahlul badri kiram ñëw fa, maanaam jàkkaarloog ñoom, seen kumpa dañ ci ñoom, ñoom soldaar si nga xam ne ñoon ay ngànnaay di ko jëmale ci sëñ bi bëgg koo fital. Ñoom ñu ni la seet ci suuf daanu ci guddi giñ ko doon nëbb niñ ko waxe woon, bëgg koo fital ngir su xewee ci guddi gi suñ ci amul ndam man koo nëbb, waaye suñ ci amee ndam nag man koo bàyyi ba bëccëg ñu weer ko ba ñëpp gis ko. Yàlla nag dogal lañ ca doon ragal nag moom moo ca am, ndax ahlul badr feeñ na, soldaar si daanu nañ, toog fa ba mu naaj, ñuy néggandi ko ci quartier gi ba mu naaj lool, gisuñu lu bokk ci ñoom, gisuñu lu bokk ci sëñ bi. Ñu yeble ay ndaw daw diggante bi, xam naa ci lu toll ci 2 kilomètre lay war a toll wala mu manqué tuuti. Bi ñu dawee ba àgg, bi ñu àggee fekk sëñ bi toog nale jublu penku ni mu ko daan defee. Ñoom soldat sa yoroon seeni ngànnaay, bi kiiraay li doxoon seen diggante ak malaaka yi dañee, ñu raj raje ni raj ci suuf noonu nga xam ni la ko sëñ Muntaxa Jaxate nettalee woon. Léegi nag ñooñu jaaxle bi nga xamee ne gis nañ ko rek, dañoo daal di dawaat rek jubaliwaat ñoom ca ña nga xam ne moo leen yabaloon, mooy camp ba, xamal leen ni leen nag mbir mu rëy am na ca barab ba, ndax bañ demee day ñee ñu fa fekk ñoom, ñun xamuñu dee nañ, xamuñu déet daal, waaye ñoom ñëpp ña nga ne la rek ci suuf tàggoog seen sago, sëñ baa nga toog ne. Loolu nag ci fitna kon la ñu jëlee sëñ bi fii ci Libreville nag, ne nañ ko yóbbu moom fu sori foo xam ne xew-xew bi balaa moo am moom dina fekk mu génn dëkk bi, dina fekk li fi xew kenn du ko mën a nettali. Ñu daal di dànk soldaar si yëpp, ñi nga xam ne ñoom jotoon nañ ci xam dara sax dañ leen di jële fii moom yóbbu leen feneen, waaye fexe ba daal mbir bi ñu nëbb ko ci kumpa ba kenn du gaaw a yëg li xew fii ci Montagne Sainte. Waa ci noonu nag, comme ni ma ko waxee woon ci émission bee weesu rek, ñoom amuñu benn jumtuwaay buñ mën a jëlee sëñ bi fii ba yóbbu ko Mayumba lu dul gaalu géej. Ni ma ko waxee woon sax, li tax ma dellusiwaat ci lool mooy ba fiin toll ni tembe, loo farlu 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 maanaam dem Mayumba yombut, ndax dana laaj toogaay bu métti boo xam ne mën ngaa xëy yendu toute la journée di daw te du tax nga àgg fa. Beneen bi ci des yoon wi moom yoon wu jafe la boo xam ne ci biir forage kii forêt ngay jaar ak i montagne yoo xam ne ay ravin ko wër fenn fu ci nekk, mu jafe lool lool lool, te lu mu gàtt gàtt di nga toog 819 kilomètres loo xam boo ko doon daw Sénégal moom ca biir Mali nga jëm ak moom, loolu di nga ko daw fii. Waaye nag ci jamonoy sëñ ba moom mu waroo ak loolu, ndax booba gaalu géej ci lañ jële sëñ bi di ko joow. Gabon nag saa yoo déggee ñu ni Cap Lobisa, moom mooy Cap Lopez, moom Port-Gentil la ne. Daa nekk nag benn endroit boo xam bu fekkee ci ndox ngay jaar, foo mën a jaar rek di nga ko romb. Bu dee ni da nga bëgg a dem Mayumba, wala nga jóge Mayumba bëgg a dugg Libreville, wala nga jóge Mayumba bëgg a dem fu dëkk ba ñuy wax Lambaréné, foo mën a jaar rek seen ndox moomu ñu naan logo yi ci ngay jaar tey di nga romb foofu.
Moo tax sëñ Moussa Ka tudd na Cap Lobisa ci ay yoon moom, waaye mooy Cap Lopez googu, Cap Lopez la tudd, waaye Cap Lobisa nag maanaam na ko sëñ Moussa Ka waxee ci waxin wolof. Ñu daal di gaawantu rek dugal sëñ bi ci gaal di ko joow Libreville ci ndox moomu ñu naan Logoé, ci gaal yoo xam ne booba jamono doonul melul nax sax gaal yi nga xam ni lu neex a dugg lay doon, waaye gaal yu yéeme lay doon. Ñu di ko joow nag ci loo xam ne boo ko doon seet ci ni ñu wiiree ak nañu wëree, ah, doy na waar, war naa ëpp 1000 kilomètre nangam balaa nga fa mën a àgg, bu leen cim ndox ngay jaar. Ñu jaaree ak moom Port-Gentil, jaaree ak moom Cap Lobisa ni ma ko waxee woon, romb dëkk boobu ñu naan Cité Kama, nga xam ne indi nañ ko ci tukkib géej gi, waaye ñu néew sax xam fam nekk, waaye moom Mayumba dañoo lang ci océan Atlantique bi lañ nekk. Léegi nag foofu fi la sëñ bi romb rek daal di dugg si Mayumba ni ma ko waxee woon. Bi mu agsee ci débarcadère bi nga xam ne nag ci xeer wi, ndax xeer dëkku Mayumba dëkk bu doy waar nu mu bindoo la, ndax géej gi da ko wër ci benn côté bi, geneen dex guñ naan lëggoye wër ko, dëkku Mayumba nekk ci digg bi, nga xam ne amut fenn fenn fu mu digaloog fenn fenn ci suuf, ndox ko wër fépp. Loolu moo tax sëñ bi di ko waxee noonu nag, fil jazirati Mayumba, île boobu nga xam ne ndox da ko féete kaw, ndox féete ko suuf, moom mooy jaziratu Mayumba. Ca booba jamono nag nga xam ne daggaguñ biir forêt bi ba te ci jaarale aw yoon sax bay di bana dem Mayumba. Bu boobaat kon su ko dex gi wëree ba noppi, dex gi nag ab forêt bu kenn xamul nu mu toll, maanaam moo ko wëraat, forêt boo xam ne ba tey jii fii ne soo fa rombee rabu àll wu nekk rek mën nga ko faa gis. Mën nga faa gis ay ñay yu bari bare bare bari yoo xam dañuy yàq-yàq bu jéggi dayoo. Mën nga faa gis ay segg, jaan yu doy waar yooyu ñu anaconda am na fa, muy daal mbir mu doy waar moo xam ni ba tey jii nag laa la wax moom, loolu du démb du barki démb, loolu moom ku fa ñëw mën ngaa gis lu ca bokk. Waaw, léegi nag barab bi nga xam ne ci la sëñ bi ñëw nag muy Mayumba, muy barab boo xam daa am ni mu bindoo ni ma ko waxee woon, ndax barab bu enclavé wu la boo xam ne foofee mu nekk jotewul ak Libreville dara, jotewul ak fenn dara. Booba jamono ci Congo la dépendoon ni ma ko waxee, seeni lekk, seeni naan, seen lépp ci Congo la woon jóge. Waaye nag fekk nañ en 1898 nga xam ne ci la sëñ Touba sanc Touba, dëkku Mayumba boobu tamit mission catholique ba ñoom ci lañ sanc. Loolu nag kum neex nga jàppee ko loo xam ne lu ca tombe la, kum neex tamit nga jéem a seeti ca biir nag, xool nag ndax loolu yan dogal moo am ci moom bay war a tax bis bi sëñ bi sancee Touba rek bis boobu lañ ko sancal Mayumba moom. Soldaar si, maanaam labbe yi nga xam ne ñoom lañ fi nekkal, ñu ngi jëlee ay labbe ci dëkk bu ñuy wax Luongo ci Congo Brazzaville, indi leen foofu ñu nekk fi ñoom. Nga xam tey jii boo demee mën ngaa gis ay panneaux yu bokk ci lu lay firndeel ni la 1898 bi lañ ko sanc ba 1880, 1883 lañ ko, 88 lañ ko sanc bi ñu sancee Touba. Ba nag ci 1895 gi fi sëñ Touba ñëwee, ñaareel at ma ca topp nag di 1897, boo demee ca Mayumba cloche ba nga fa fekk mu ne fa, ci la leen ko benn italien maye, ñu jëlee ko Italie indi ko foofu. Kon loolu day daal di wane taxawaay labbe yi nag, ak labbe yi fa jaar yëpp nag yu bari. Am na labbe bu ràññiku fii ci Sénégal ñu naan ko Daniel Brottier, moom bokk na ci labbe yi nga xam ne ñoom boo demee Thiès am na école yu ñu ko tuddee, jaar na fa, waaye moom moomu tamit jaar na Mayumba. Léegi nag ñaar yëfa ci nekk mooy sëñ Touba, kenn ku ne xam na ni ci histoire tubaab yi dañoo jàppoon ne buñ fa indee labbe yi ñoom dinañ leen mën a gëstul sëñ bi ba ñuy xam ci baatinub sëñ bi dara, ba li nga xam ne moo leen jaaxal ci sëñ bi ñu mën cee am pexe. Loolu lañ doon doyee labbe yi. Nasaraan yi nag ñoom it seen noteel gi ñu am ci réew mi, dañ xam ni xam-xam bii sëñ bi di xamle ku ko xam doo deesu la mën a nax. Ndax président Bongo newoon na: "Man je suis un mouride de cœur, dama bëgg ñu yaatal diine lislaam fii ci Gabon." Ñu laaj ko ni ko: "Mouride de cœur ak diine lislaam, yow lan nga jublu ci ñu yaatal fi diine?" Mu ni: "Diine Cheikh Ahmadou Bamba laa wax, lislaam yi sëñ Touba." Ñu laaj ko lan mooy lislaam sëñ Touba, mooy ni mooy lislaam joo xam ne ju am kilifteef lay doon, lislaam ju am xam-xam, lislaam ju nangoo liggéey. Mu ne ndax ki nga xam ne moom daa nangoo liggéey day mën a jariñ boppam, ki am xam-xam it du mën a dox ci ak lëndëm, ki am kilifteef tamit, am mbooloo moom bu ñu amee kilifteef rek dañuy mën a dox. Te loolu moom murid yi ñoom xam nañ ko, xam nañ Tuubaa benn baatu fi ji muy baatub sëñ Muntaxa moo mën a tax ñu xëy di wut université 37 milliards, Te day yomb ndax lépp ci sëñ bi lay jógee, lum ni yëkkat leen ñu yëkkat, lum ni teg leen nu teg. Kon loolu Omar Bongo moom la seetlu woon ba may na murid yi 200 nationalité ngir loolu ñu bëgg ko def. Man mii di wax ci ñi ñu jox nationalité laa bokk. Jooje jamono sax mën na maa maye nationalité man, ndax 200 yi ñu bindoon teg ko ci loxoy sëñ Fallou Bousso yu ci bari mayoon na mu possibilité ku ci bëgg ma seet xam ne murid bu mën a liggéeyal sëñ Tuubaa la, ma mën la cee jox ñu bind la ci boobu jamono. Yëpp it nag li tax ma ko ci indaal day ndami sëñ bi, te ci waxtaan wi buñ ko yemalee ci tukki géej gi day mel ni kon sëñ bi day doon koo xam ne ku fi jaar ba génn àdduna ba jàll la. Te ci gëstu yi ñu gis moom sëñ bi moom jógu fi, ndax ña lay xamal ni la ñoom ñu ngi gis sëñ bi ba tey fii ci Gabon dañoo bari. Ndax di nga gis ñoo xam ne sax dañuy am seen doom mu juddu ci bokkuñ ci yoonu murit, bokkuñ tarixa bi, ñu tuddee ko Cheikh Ahmad Bamba. Boo leen laajee ñu ni sëñ bee leen yee ni leen nañ ko ko tuddee. Bu ko defee kon yooyu nag ak yu baree bari daal yoo xam dina feeñ ci biir yi wane ni sëñ bi moom mi ngi fi ba tey, ñu di ko fi gis ba tey. Waaw, bu ko defee loolu daal lu wér lu ràññiku la. Bu ko defee yooyu nag su fekkee duñ ko indaale kon ñun nettali histoire sëñ bi fi jaaroon ba jàll rek mu mel ni ku fàddu la ku fi nekkatul, dafa bokkul ñun suñ ngëm-ngëm. Ñun dañuy nettali sëñ Tuubaa moo xam ne ba tey ji mën ngay jàkkaarloog moom di ko gis, te dañuy jot ni sax moom nii mu fi nekk, nekkin ni mu fi nekk sax moo gën a sax nekkin wi nga xam ne ñun moom lañ jàpp muy nekkin wu ñu taxaw di ko nettali, muy lu amoon ci démb ak lu amoon ci bërki démb. Waaye tey muy yoo xam tamit ña cee am ña cee indi firnde ñoom du ñu sénégalais ñu ci baree bare. Waaw, su ko defee nag kon tubaab yi nag ñoo labbe yi ñoom ñaar nag ñu bokk na jóg ci sëñ bi. Kenn ku ne gis nañ sëñ Moussa Ka waxee ci Jasaaw Sàkkoor nee labbe yi ñoom xool nañu leeruk sëñ Tuubaa ci kaw asamaan yi, leeram gi sar na ci asamaan yi ba dem mulkeeg malakoor, noonu la ko sëñ Moussa Ka waxee. Noonu it la duggee ci suuf si ba dem ci tas tasaree, maanaam ñu ñoom labbe ñu di ko topp te mënuñoo gis lu jëm ci sëñ bi. Ñu wax nasaani nag ni leen kii daal li ci xalaat mooy lu ngeen mën a lijjant daal fexe ba baloo ko jaamu yàllam gi ak mooyloo ko yàlla daal. Loolu daal lañ jàpp ni bu dee ni mën ngeen ko fexe ba defloo ko, kon li ngeen bëgg di ngeen ko ci am mën a am. Waaye bu leen leeree ni daal mun leen a dox digganteem ak jaamam gi, mun leen a dox digganteem ak ba jëm defloo ko lu weddi diineem ji, kon du ngeen man ci moom dara. Léegi nag tubaab bi ñoom ci seenu ñàkk xam ak it ci ni ma ko waxe woon ci jaal benn ka, ndax tubaab bi ñoom ku xis jëflanteeg sëñ bi ba gis ci, xam nga ko doon jéem a fital nit ci Libreville deewul nga indi ko Mayumba wëlbatiku di jëmaat ci moom pexe. Xam nga ni ña newoon foofa di ko def ak ñi ne fii ñeneen la, dañoo wut ñeneen ñu yees ñoo xam xamaguñ ci moom dara. Ndax ci Mayumba gii ma ne fii lañ ko doon waxee yàlla Gabon, yàlla Gabon jànge ko wax mu rey la mbaate mu sànke la, na ngeen xam yi la. Kooko ña jëflanteeg moom ñoom ñoo tàmbali nag ñoom di ci gis nag loo xam ni moo leen di jural lay waral ñuy wax waxin woowu. Moom sëñ bi am na ñu mu netti sax bi mu ñibbisee ci géej gi, sëñ Mbay Saar bi muy daw di yuux naan ko yàlla ci njaareem, mu ni loolu ci dunu Mayumba boobee lañ ma ko njëkk a waxee. Kon xam nga li xew fii ci Mayumba yu doy waar la, ndax liñ ko fi jéem a def def nañ ko fi yoo xam ne ba fi ne nii sax loolu xajul ci boppam nit daal, maanaam yu diis a diis a diis yoo xam ne yenn yoo xam ne mënees na ca xam dara ak yoo xam ne xamuñ ci dara. Waaye ñoom tubaab bi moom lépp luñ jàppoon ne am pexe la muñ mën a def nit ba jëlee ko fi rek, ñoom jëflante nañ kook sëñ bi fii ci baxru Mayumba. Mu mel ni Mayumba gi ku ko xool te gis ni mu bindoo, maanaam ñoom waa réew mi sax ku ci nekk fii ci dëkk bi bëgg fee jóge dem Mayumba te nga doon ko fi xam, da ngay wut lu mel ni ay looy diw ci saw yaram ak xeeti yére yoo koy solal ak ay waajtaay, ndax ay xeeti yuy matte yoo xam ne buñ la waxoon ay tur yooya sax ak nañuy def yow ci Sénégal googu di nga xam yooyu mosoo leen dégg, xamoo leen, waaye yu doy waar lañ yoo xam dem fa rek tax nga xam ko. Ndax am na loo xam mi ngi tudd furu, furu la tudd, furu lu mel ni lu weex lay doon, waaye lu dund la doon gunóor, waaye bu tegoo ci sa yaram, bu laalee sa der bi rek day dugg ci sa biir yaram bi te doo ko gis yow, muy màgg ci biir nag, waaye da ngay daal di gis fa mu dugg tàmbali moom it di niw yi ànd ak di xesen, boo ko wokkee rek mu daal di jóg. Yooyu moom noonu la ñuy def, nga xam boo fa nekkee yaa ngi fay nekk ak ñoom, moom sa loxo yi fu ci sànguwul rek boo ñibbee ay picc lay doon. Loolu furu la tudd. Mu am beneen boo xam ne moom ay tànk rek lay visé, moom chic la tudd. Chic tamit luy dund la, waaye day mel ni Day mel ni kii daal moom daal mi nga xaw a mel ni comme déggu lay jam rek. Moom bu laalee tànk moom bu duggee ci biir day màgg ci tànk bi. Te yi may wax du yuy toog ay fan di màgg ak yooyu, maanaam fi mu lay dale rek nga koy tàmbali di yëg. Bu dee ni biy jam ci tànk bi daanaka bu ci xewoon jam balaa ngoon moom nga daal di gis tànk ba moom boo moytu dootu ci man dara, mu di la càqar ak yooyu tàmbali di métti. Bu dee yi dal ci derbeet moom ci saasa ngay daal di gis sa yaram bépp fu ne tàmbali di xeesa naka funki. Bu fekkee yóbbaale woo yéen cay diw ba mën laa musal ci yooyu. Nga xam ne ñu mel ni ñun ñi nga sax nga xam ne dañuy jàpp ni yii daan nañ matt sëñ bi, kon dañ koy barkeeloo bàyyi leen ñu matt ñu. Soo ñibbisee Libreville di nga fi toog semaine boo xam ne da ngay fajtal loola ci saw yaram, waaye dina fekk yaram bépp moom ñu dajale ko ak ay picc. Am na sëñ bu ma mos a yóbbu mu wax ma lu mel noonu ni ma moom yi doon matt sëñ bi du ko fegu, day bàyyi ñu matt ko. Waaye bi ñibbisee Libreville ba muy ñibbisi Sénégal foofu ay loxoom maanaam lépp picc yi dañ ko yépp dañ ko matt. Mu naan ma sëñ Seex ku xis ñëw Mayumba gi daal ba gis li sëñ bi nekkoon ba nga daj fi li nga daj, di nga xam ne sëñ bi rek ay sëñ bi. Nga xam ne moom waxee ni yéema sax la ma doon wax naan man de moo demate Sénégal daal dootuma sukkal kenn wala ma koy raamal, ndax moom daal lii moom xam na ne sëñ bi rek ay sëñ bi. Kooku nag xam naa day maame kii ndax ci waa ahlu Mbàkke la, waaw, muy sëtub sëñ Baara boo xam ñëwoon na fi ak tàngooru métti ni moom fokk ma yóbbu ko Mayumba, maanaam moom ci jamonoy taw sax ñu dem fa demin wu yéeme daal. Waaye daal Mayumba daal bu ñu duggee ba ci biir dinañ ci gën a gis yeneen yoo xam ne yu doy doy waar la, ba fi ne nii ku fa dem gisal fa sa bopp loo xam ne yow rek yaa ko fay gisal sa bopp, ndax sëñ bi dafaa jógut. Waaw, kon daal xam naa ni ñu waxoon ni nañu waxtaane rek di indaale yenn yoo xam ne yu am la yu ñuy gisaale ci biir dox giñ fiy dox. Bu ko defee yooyu ñu gën koo dëgëral suñ pas-pas, gën a xam ne sëñ Tuubaa moom ñëwam gi mu ñëwoon Mayumba du ko ay tubaab jàpp di ko yóbbu ci ab dëkk di ko fa sànni, loolu mooy sayros liñ ci mën a gis. Waaye la ca ëpp daal diggam ak boromam loo xam ne ñun wax dëgg yàlla doonuñ ci dara. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi jégg lu baax di jaajëfal sëñ Abdou Samad mi fexe ba lii mën a am, di nuyu mbokk taalibe rek xam ne dongo Baay Faal daal moo fi doon nafar rek di fortaat loo xam ne ngir ñu yokke ko rek sunu dëgër ak sunu gën a xam sëñ Tuubaa ak lam ne woon Birahim daal tukki baax na, man daal ko yorati sa kook sotti ci sa cox ba mu mëcc nga feccile ko baraay, dinaa tonni baraay ba delloo la sab cox. Waaw, loolu nag ku topp yoonu géej gi di nga gën a xam meneen sëñ Tuubaa mu bokkul ak ni nga ko déggee woon. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Macha allah murit tubaarkalla tubaarkalla Baay Fall Mayumba, ñu ngi lay santaat bu baax a baax a baax a baax te di la gërëm. Tubaarkalla tubaarkalla, ñu ngi lay déglu yi ni boole day bari, waaw, suñu xel yëpp day demaat ci gis njàmbaare gi, gis njàmbaare gi, dogu gi, te lépp rek ñu mucc tax. Tubaarkalla, ñu ngi lay santaat bu baax di ñaan suñu borom guddal fan wi, yokk wér gi te barkeel xam-xam bi. Jërë ngeen jëfati mbokk yi, kon ñu ngi yëkkati jataay bi incha allahu ba baneen. Jërë ngeen jëf.